Wax na ci ñetti casquette. Wax na en tant que premier ministre buy défendre son président, wax na en tant que leader de parti buy rappeler discipline de parti, waaye wax na en tant que gardien de la révolution, maanaam kuy saytu révolution bi porté Pastef au pouvoir. Ñetti casquette yooyu. Xam nga, wax na en tant que premier ministre, rappeler à l'ordre ñi attaqué président, défendre son président, wax président prérogative am ak yaatal ni président tëjuwul ci néeg fal foofu, c'était le premier ministre. Rappelé na membre parti bi foofu, c'était le chef de parti. Mais wax na en tant que gardien de la révolution, mooy lii ñu xeex ngeen sonn ci, ñàkk ci seen bakkan, du naax saay mukk. Fañ nekkoon dañuñ ci. Léegi nag man li ma gëm mooy loolu moo nekkoon rôle am, dindi li, mais au plus profond de lui, keroog premier ministre am na satisfaction ci boppam.
Contesté wu leen.
Xam nga li tax?
Waaw, parce que naroon naa la ko laaj.
Ñi ndaw ñi taxawee nii ërtal nguur gi, rappeler leen seeni avantage, donte am na ay dérapage, rappeler leen seeni promesse, dana tax premier ministre Ousmane Sonko na alhamdulilah, man ndekete sama live ya sànniwuma ko. Man ndekete perte moon suma temps. La ma wax dugg na ci ay nopp nit. Am mbégte ci ni mu façonné nouveau type de sénégalais yi, mooy sénégalais bi nga xam ne du la fal ba pare nekk sa jaam, da lay fal ba pare nekk sa patron, di exigeant ci yow. Keroog li militant Pastef fii def, Sonko leen ko jàngal.
Waaw, parce que Cheikh Ousmane, bëgg naa nga def taxaw seetlu ci loolu, parce que ñu bëri demoon nañ ba ne non, cette fois-ci moom, ce sera difficile ñu indi pexe wala ñu mun leen a apaiser, parce que li jiitu Ousmane Sonko di génn, am na ay leaders yu jéemoon génn jéem a apaiser, waaye ba tey.
Dañ doon Sonko Sonko. Xam nga malheureusement Sonko Sonko du opposition bi rek kay def.
Ah bon?
Déedéet, dafa am ci biir leaderu Pastef fii des fois ñuy ériger seen bopp ci place Sonko, duñ Sonko. Foog ñi nekk Pastef xam ne ndaw ñi benn jubluwaay xibla politique la ñu am, il s'appelle Ousmane Sonko. Moo tax ndaw ñi di dee, di joxe seen temps, seen alal, di engagé wu. Bu kooku fàddoo, dañuy dem toog seen kër yi, nekk ci leneen. Loolu foog ñoom, xam nga, dégg naa ñu naan photo victime yi dañ ko teg seen bureau yi, nañ ci boole ndaw ñi Sonko rek lañ topp, toppuñ ñu. Dana tax ñuy bàyyi xel lu bari. Ku ci foog ne am na benn légitimité boo jox sa bopp rek, doxal àll bi, da nga wéet léegi, kenn du la topp. Xam nga, des fois ma ñëw nuyu la, fekk nga xeeñ parfum bu neex, akolaat ma, ma génn, ñu naan ma sa parfum bi. Bu ma doxee tuuti rek xam ne yaa ma saawa ma ko joxoon.
Yaa ngi wax lu am solo.
Gars yi, parfum Sonko la nit ñi di xentu ci ñoom. Mais dàquñ njàngu nit ñi, ëppuñ leen parcours, ëppuñ leen engagement, gënu leen intègre, gënu leen sonn ci combat bi, au contraire sax. Donc foog gars yi di dal zam-zam, def ndànk.
Kon bu ma la déggee, bu weesoo nomination Hawa Bokar di, dafa mel ni tamit lii beneen épreuve la woon entre patriote.
Bu baax. Entre patriotes yi ak ñi ñuy wooyee les lieutenants. Ndaw ñi dañ leen rappeler seen place. Benn patron politique la ñu am, il s'appelle Ousmane Sonko. Terewul nag ku ci nekk danañ ko jox gëddëm, jox ko teggin, wormaal ko ngir Sonko, waaye xibla ji benn la. Ku ci Sonko Sonko léegi nga wéet. Et la preuve, keroog ku ci nekk génn nga wax, ndaw ñi déglu na Sonko balaay tàmbale, ndaw ñi banañ coow li. Bi mu nee day wax rek, banañ coow li. Loolu message la bu ñu war a décortiquer. Mais moom keroog rôlam la def. Mais gëm naa ni au plus profond de lui keroog kontaan na. Xam na ni moom mission am échec gut. Xam nga kenn la doon échec? Ndaw ñi fal leen ba pare nekk seen jaam, di daw di leen tarbiyu. Mooy li fi amoon, da ngay fal nit ba pare ëlbatiku mu nekk sa patron. Ndaw ñu wane nañ ni pouvoir bi ñoo ko yor. Réew mi sax lay wax, du ma wax ndaw ñi. Donte nag ay excès am na, yooyu yëpp am na, mais dans l'ensemble li muy wone mooy ñii dañoo pare taxaw nekk des gardiens de la révolution, saytu nguur gi. Fekk population bi mi ngi taxawoo noonu ci nguur gi, nguur gi mën na fi def plus de 50 ans, ndax population bi nguuru boppam lay nekk. Mooy pouvoir bi, pouvoir peuple bi la. Heure bu peuple bi demee ba détaché wu ci pouvoir, pouvoir bi jeex na. Ce qui différencie Pastef des autres partis politiques mooy Pastef mbiram askan bee ko moomale boppam.
Moo koy xeexal, moo koy campagnal, moo koy financé, moo koy xeexal, moo koy débaal. Heure bu Pastef demee ba jàpp ne leneen, heure bu population bi demee ba jàpp Pastef mbiru politique la comme yeneen ne Pastef ak yeneen parti yam ëppale wuñu cadre yeneen parti, dàquñu ay jàngkat yeneen parti, mais ñoom la askan bi gën a jox bopp ko yeneen parti. Askan bee jël yëfu Pastef def ko yëfi boppam. Heure bu askan bi paree ci loolu rek, Pastef jeex.
C'est important.
Moo tax li xew keroog ñoom dafa war a dalal seen xel.
C'est important. Balaa ñuy continuer, am na benn point boo xam ne ma bëgg nga dikkaat ci. Ousmane Sonko dem na ba wax ni damaa bëgg ngeen xam ni maanaam kilifa doo ko jiital ba noppi bëgg a wañ loxo.
Waaw, loolu dëgg.
Mu mel ni xaw na redorer waat son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Effectivement.
Cër gi mu yellool, image gi mu yelloo, personnalité gi mu yellool.
Bu baax. Bu baax. Xam nga premier xam nga Sonko moo jëmmal Diomaye, moo ko njëkk jox gëdd bi ko Yàlla jox muy président de la République.
Kàddu googu Ousmane
Keroog ci décès wu levée du corps premier ministre Boun Abdallah Dionne, keroog ni mu fa yëkkatee Diomaye jox gëddam, Ousmane Sonko du wax mukk ba daaneel te du indi le président Diomaye. Même assemblée bu yox day naan majorité bi, confiance bi ngeen jox le président Diomaye. Même politique meeting dana tudd le président Diomaye. Loolu noonu mun nga ci indi générosité politique, waaye mun nga ci indi tam stratégie politique.
Comment?
Sonko amul intérêt affaiblir Diomaye. Bu Diomaye affaiblir, Sonko affaiblir. Bu Diomaye échecgee, Sonko échec. Donc Diomaye reflet seetu Sonko la. Lay Sonko mooy reflété wu ci Diomaye. Lay Sonko su baaxee, lay feeñ ci seetu bu baax. Su lay Sonko su bonee, lay feeñ ci seetu bu bon. Donc Sonko amul intérêt lu fragiliser le président. Teg ci nag ci contexte bi. Gis nga dossier yi nekk ci kanam Diomaye, su faible, suñ ko fragiliser, gouvernement bi day fragiliser wu.
Exactement.
Projet bi naax saay. Sonko mooy perte bu boobaa. Moo tax rôle am la def keroog. Moo tax man la rôle gardien de la révolution, maanaam mooy ñàkk jëf yi, protéger ko ba mu àgg fi mu war a àgg. Loolu rôle am la et def na lu rafet. Beneen bi dafa wane ba tey ni patron politique bi moom la. Xam nga élection présidentielle yi, Sonko dafa tànn candidat, ñu votel ko à 54. Mu dem législative.
Ñu jox ko
Classé liste, ñu jox ko 54, même pourcentage. Xam nga dañuy wax ni Sonko ñaarayam, nga bëgg ko wala nga bañ ko, mais nit ku nekk ci diggante bi amu ci.
Déedéet.
Mooy Sonko maa ngi xool, non, da nga ko bëgg wala nga bañ ko. Ñi ànd ak Sonko ñoo voté loon Diomaye, ñooñu ñoo voté laat liste Sonko bi. Pourcentage Diomaye feeñ ci. Bu wàññeekoon, mun nga ne lii kat Diomaye ko moom, lee kat Diomaye ko ci yokk, waaye même pourcentage bi la. Dafa wane ni ñi di ñiy déglu Sonko, ñi ànd ak Sonko mooy 54% yi ñoo ko voté, ñi contre Sonko ñoo contre listam ba ca législative bi. Dafa wane ne moom mooy patron politique bi.
C'est important. C'est important.
Loolu dafa am solo.
On va essayer d'avancer. Mais balaa ñuy tëj chapitre bi, Cheikh Ousmane, à la grande surprise de tout le monde, un lieutenant de Sonko, kenn ci cadre mi am ndombal tànk gu am solo sax ci réew mi, jiite CDC, muy Fadilou Keita, def sortie. Donc jëmale ko ci patriote yi. Waaye bi yoon tudd ci Ousmane Sonko, am nu mu waxee. Mu mel ni nag jot na ci lynchage goo xamante ni nag yëf yi indiwaat beneen polémique. Alors cette sortie de Fadilou Keita,
Dafa wàcc àndam.
Ah bon?
Yéeg beneen ànd fekk fa borom. Dafa wàcc àndu Fadilou Keita, yéeg àndu Sonko. Ñu fàttaliku ko na ko ànd bi Sonko ci nekk. Xam nga.
Leeral ñu loolu, waaw.
Mun nga ko jàngat ci.